Bismillaahi mbokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bi de, tey nangu war a tàmbali ak yéen. Radda li xayri jihaati rajima muxnin ataani fadluhu hujuma. Jaadala xayriya la aynu baakiya wali siwaaya la yasaalu saakiya jasuuquhu li xayri durri abada kaafin kafaanihi wa man lam yaxbuda. Sëriñ Tuuba dellu waxaan ne radda delloo na li xayri jihati mu jëm ci fudul sama wàllu arajima kadu kada koñ jam muy Iblis ka nga xam ne Yàlla da ko jam wulis yërmandem, da ko dàq mu wulis yërmandem. Moo nin Yàlla muy aju doyluloo ku ko neex fa moom, moom mi nga xamee ne ataani dikkal na ma fadluhu ngëneelam xojuma, maanaam ci lu gaaw a gaaw, ngëneelam dikkal na ma ci lu gaaw a gaaw, te ko def ci mbaaxam rek defal ma ko. Yàlla moom moo danoo si Iblis mi nga xam ne da ko dàq mu wulis yërmande mu sëri ma de. Jaadala dana dagg santeeg, dana weeranteeg, dana xuloonteeg, dana waxanteeg, dana dagg santeeg xayriye ku dul man allah aynu ko ñu rëbb ka baakiyaa mbir moom muy aji jooy wala yasaalu du duñ mukk saakiyaa di aji jàmbat li si waaye daw jëm ci ku dul man de. Iblis du waxanteeg man, du xuloog man, du dagg santeeg man, du weeranteeg man mukk. Fu mu jëm feneen lay jublu waaye du bokk ak man de. Te fu mu jëm mu ngi may bàyyi xel, ànd koog di jooy jooy yu métti waaye di jàmbat de. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa toroxal seytaane ci jamonoom de, te seytaane lim gën a bañ mooy ki nga xamee ne mooy ku ko toroxal, waaye lim gën a bëgg mooy ki nga xamee ne da ko topp ci ay ndigalam de. Te sëriñ bi moxtu topp tànki seytaane bi mu doonee waxtu ndaw ci saahir ak ba muy doon waxtu mag ci baatin yépp ci yem de ak ci saahir, mostu jëm ci mbiri seytaane wala tànki seytaane. Yàlla da ko gaaw a gindi tegtal ko boppam, moo tax mu sërik seytaane. Moo tax mu ne seytaane dana xuloog, dana weerante ku dul man de. Bëri na jotaay yoo xam ne seytaane moo fa dugg, ñay weerante di xuloo ko dagg sante. Jotaay bu Sëñ Tuubaa nekk na moom taluñ loolu, defe naa ne lañ tal mooy jàng alxuraan ak xasiida yi de. Kon foofu kenn du fa xuloo, ndax xuloo ñaareel seytaane ko indi. Yonentu sallallahu alayhi wasallam saa bu xolaat mosaanaam rek wala xeex da leen di wax tudd leen Yàlla. Buñ tuddee Yàlla rek daal di mel ni ku sedd. Wala yonent bi bu ko jëlaat ji mosaan dikk day wax ne Bilaal arih nii yaa Bilaal, indil ma satara gi ma jàpp. Bu jàppee rek julli ñaar ràkk suñu borom dàqal ko seytaane, ndax léeg-léeg seytaane moo indi mer de. Yonent am na ku ñëw na ko dama bëgg nga dénk ma, dégg nga, yonent bi na ko bul mer, waaye ñëwaat na ko dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko bul mer bam da ñetti yoon. Ndeke bul mer jooju ndeke secret ngi ci yu bëree ngi ci. Ndeke nit ki bu meree xeeti feebar yu bari yu koy dal ci lay juddoo de. Kon mer baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal, jigul benn doomu aadama de. Nañ di dalal sunu xel, di dalal sunu xol te bañ di mer. Gaaw a mer baaxul, day indi feebar yu bari bari. Yonent bi loolu la waxoon waa ji na ko bul mer mukk. Bul mer goog nag borom xam-xam yi càmbar nañ ko, ana lan moo nekk ci mer, ana lan moo nekk ci mer. Boo demoon ci médecin danañ la ko waxal. Yesoo xuxoo dana ko màng li xayri duri mu jëm ci fudu di ma lor si abada ba faw. Kaafin Yàlla muy aji fekk ji nga xamee ne kafaani fegal na ma ko, waaye fegal na ma waman képp koo xam ne lam yax bu daa nangul jaamul Yàlla de. Yàlla dana màgg mu jëm ci fudut di ma lor si. Iblis laxnatullah alayhi dootu ma jublu mukk. Kan moo la ko fegal? Mu ne Yàlla muy aji fekk ji nga xamee ne moo ma ko fegal, waaye moo ma fegalaale képp koo xamee ne mbokkam Iblis la nangu te jaamu Yàlla de. Ni Iblis sànku noonu la sànku. Maha far na tawajjuhal laayna jubluk Iblis lii ci man bila isbaati ci lurut ak saxalam. Baaxin Yàlla mi nga xamee ne mooy ki fee sax ba faw. Xab bi laa nangu na xayaat yi sama dund de. Ñeene Yàlla far na ko bam set wicc te dootu ko saxal. Yàlla am na loo xam ne da koy far ba noppi du tee dana ko saxal, am na loo xam ne da koy far te du ko saxal. Lépp Yàlla far na ko bind ko ci lawhul mahfuus. Nee na Iblis dootuma jublu mukk te Yàlla nangul sama dund gi yëpp de. Waa jaani jublu na ma jësaa urab yi payuk sama borom wa jësaa xayril wara ak payu ngën ci mbindéef. Wan na jisaa te teewal nañ lii ñeel ma wax di sama dëxal de. Yàlla payooram salaire bi may jox wala neexal bi may jox ci waxtu ne heure bu ne mi ngi may jublu ci man de. Yonent bi neexal bi may jox muy pay gi heure bu ne mi ngi may jublu ci man de. Ndax ujóori alal wahaabi jalla takruman ala xidmatil muxtaari wa huwa ajiru. Sama yool Yàlla la war, salaire bi ki ma koy fay mooy Yàlla, donte yonent baa ma sàkku. Waaye yonent bi léeg-léeg moom it mu neexal ma Noonu rek la demee de, dégg nga de. Kon kenn ku ci nekk ci ñoom yaa may pay de, waaye nag lañ ma doxaloon daal dinaa koy gis ca sansa. Moo tax ma ne wa naji saa teewal nañ lii ñeel ma wax di sama dër de, lañ ma dowloon yépp gis naa ko ci xeeti payoor de, jox nañ ma ko. Quraanu rabbi, quraanu sama borom, xat xadaa mujj na lii ñeel ma janna neex du soppi ci man mukk ba mel ni aljana. Wa innahu nag moom alquran junna ab pakk la lii ñeel ma xan ana in walis lépp luy coono yaram de. Alquraanu sunu borom ji, jàngi gi ma koy jàng di ko tadabbur di ko setantal dafa neex ci man ba mel ni ku nekk aljana di fa dund ca xéewal yu neex ya de. Waaye itam pakk la, kaaraange la bu dox sama diggante ak lépp luy coono. Saa su ma yëgee ne am naa coono rek damay jàng alquran daal di tàggoog coono ya de. Waaw, dala niya tegtal na ma allahu Yàlla alallaahi boppam, kama dali niya comme ni ma tegtalee annabi yonente bi Ali ci wam moo kimaa mi doon loo xam ne lu ñu xereñee la de. Yàlla moo ma won boppam ni ma wonee woon yonente bi na ma kee mooy yonente bi, dafa ñëwoon ci man ngir sàkku la nga dem liggéeyal ko ndax mënoo ñàkk ci duna. Noonu la ma delluwaatee tegtal boppam de. Kon sëriñ moom Yàlla ko tegtal boppam. Moo tax bi ko Yàlla tegtal boppam ci Yàlla la nekkoon de. Bi nga xamee ne yonent bi soxla na ko ci raama rasulullahi min illaahi kaw ni xadima wa Abdullahi, ci la ko sàkku ji de. Kon Yàlla ma tegtal boppam, won ma boppam ni ma tegtale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tegtal goo xam ne lu bëree ci dox ndax lu ñu xereñee la, nekku na ñëpp ko xam de. Xaada wo mat na ilee jëme ci man sol jëlaali Yàlla muy borom màggi al ensama la gën a màgg ba yorutu te daana tàggatal li ñeel ma kulla man képp koo xam ne ta ensama dana rëy réelu. Yàlla muy borom màgg gi womatal na ma ismulaay ansam siroom ba gën a màgg, jox na ma ko mbóot ma. Moo tax képp ku jóg di réeréelu sama borom tàggatal na ma ko de. Ax faytali ismal asima tansama, ax faytali ismal asimil ansama, yaa man kafaani kulla man tansama. Boo demee ci diwaanul fuyo daati wax na ko fa de. Nee na Yàlla feeñalal na ma ismulaay ansama ba gën a màgg, jox na ma ko. Waaye képp ku jóg di réeréelu fegal na ma ko de, ndax ismulaay ansam ku ko am da nga mucc ci mbooleem ñiy réy réelu ñëpp, da nga ciy mucc ci waxtu ne, ndax loo wax rek Yàlla da koy def bal bu tàkk la. Xabatu jaamu naa rabbi sama borom alansi sa moom muy aji tedd, alakarama doon ki gën a tedd, bi ma jaamu goo xam ne nafa dàq ne li xëyri mu jëm ci ku dul man alxaram rama armée bu am doole ba de. Jaamu naa sama borom moom mi aji tedd, nga xam ne mooy ki gën a tedd ci mbooleem ñëpp. Donte nag ahlu tasuf dañuy bañ nga firee ko ku gën a tedd, danga naan mooy aji tedd ji rek, ndax Yàlla teddantiwut ak kenn. Waaye jaamu naa sama borom moom mi aji tedd te gën a tedd jaamu goo xam ne jaamu yooyu ma ko doon jaamu, armée bi nga xam ne ñoo ma jël si woon te jag man jéewal ànd kook seen riit ak seen dënn yee bax ci waxtu ne, ndax wa fii sudóori xarajun, nee na booba seen dënn ya wa box dama làqoo la si na araju li daarihi wa fii sudóori xaraju. Nee na ba ma dajee gaay ci jéewal seen dënn yi kenn ku nekk mer ma nga indaale ma ngay riit de bax bax, maa ngi koy dégg de. Nee na jaamu yooyu ma doon jaamu Yàlla moo ma dàqal arme bi ñoom ñëpp mu mucc ci ñoom de. Allah na nooyalal na lii ñeel ma almuxni Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom xulubal aalamiina xolu mbindeef yi de. Wayu suquta dana màng li si waa nax yi mu daw jëm ci fudul sama wàllu man yëpp miin ñi nga xam ne ay fenkat lañ de, ay kàcckat lañ. Yàlla mi nga xam ne mooy aji doylu loo ku ko neex fa moom tàggatal na ma, tàbbalal na ma ci xoli mboolem mbindeef yi, kenn ku nekk am naa ci place. Donte seytaane nag daf maa njëkk seen jëmm yi, waaye seen xol yi moom ëx moo doon ca de. Kon bëri na koo xam ne nangul na sëñ Tuuba ci xolam, waaye làmmiñam moo lànk. La Seydina Aliyu Sekk da wax rek, jullu saraasira alsinatum abidat laakin xulubum xaada li sil himami. Nee na li ëpp ci sëriñ ci seen xol yi sëñ Tuuba ci nekk, waaye seen làmmiñ yi moo ko weddi de, ndax dañoo bañ taaliba yi leen wër ngir mu ñàkk leen de. Ndax am na ñoo xam suñu feeñaloon seen cofeel ci sëñ Tuuba rek dootuñu am ay taalibe. Loolu moo waral nee na loolu de. Kon Yàlla muy aju doylu loo ko ko neex nooyalal na ma xooli mboolem mbindeef yi, waaye dana màng képp koo xam ne dafa jóg ngir fen mu daw jëm ci fudu sama wàll. Saba joñ na ilaa xayri jiyaatee mu daw jëm ci fudu sama wàll. Almumit Yàlla muy aji faate ji, moom mi nga xamee ne ku faatu ku ne moo la faatu, huwa lasi yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun de. Kon Yàlla tëliwul dara, ku faatu ku ne rek moo la faat de. Donte nag fii ci Sénégal ku faatu ñu ne diw ko faat, dégg nga de. Co Yàlla moo tax mu ne saba joñ na ilaa xayri jiyaatee mu daw jëm ci fudu sama wàll. Almumit Yàlla muy aji faat ku ko neex de, bi xayri radin ci lu dul muy dellu siwaat mukk lii di ma ñeel.
Waaye yëmmu dana rey moom Yàlla xaaliyan ki nga xam ne daf ma bañ de. Képp ku may bañ, Yàlla dana la faat ca saasa, nga dem dugg sa biir bàmmeel. Loolu moom ku ko weddi rek demal ci xasida guñ naan mu miitu. Def naa ne kon bañ Sëñ Tuubaa moom gaaw a dee rek lay juru ak mbugalum adduna ak mbugalum yobal xiyam de. Naajaaniya musal na ma, dégg nga, wala nga naajaaniya diyante na ak man albaaxi Yàlla mu fee sax ba faw la daa i baax yi, la daa i baax yi foog sama daw min xayri wulis lu dul moom la koo jëm ci moom bi bisirin ci mbégum baaxin aji sa aji des ji de. Al ibaaxu mooy daw diyante na ak Yàlla mi nga xam ne mooy ki fi sax ba foofu. Booba maa ngi ci noon yi, lépp lu nekk ci noon yi maa ngi koy daw, di daw seen jëmm yi, di daw seen loxo yi, di daw seen lekk ya jëm ca moom de. Moo toll di taxoo mbégum Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw de. Naa jaaniye diyante naag man albaaxi Yàlla mi fee sax ba faw la daa i baax yi fa samak daw min xayri walis ku dul moom la koo jëm ca moom de. Jamono jama xamee ne ku dul moom rek maa ngi koy daw jëm ci moom de. Bi bisirin ànd ko mbég moo xam ne baaxin aji sax la de. Usance yu dégg nga, bi bisirin ànd ko mbégum baaxin ka nga xam ne aji sax la de. Heure bu ne Yàlla mi ngi may bégal de. Usance yu dana dàq a saytaana saytaane moom Yàlla wal makaayida ak mboolem xeeti pexem ya. Baaxin Yàlla mi fee sax ba faw kafaani fegal na ma kaayida bépp aji pexe bi na bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Yàlla dàq na seytaane ak mboolem ay pexem, mu daw jëm ci ku dul man, dootul ma jublu mukk. Képp ku jox itam ngir rabbu ay pexe, ngir kar yi ay pexe, sama borom fegal na ma ko ci darja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malaka ni moom loo na ma haadin Yàlla muy aji gindee ji la woo ñeel na ko tamliku ak moom loo. Moom loo na ma maaloo xamee ne lay sa tanhu du jublu mukk nax woo sama wàll, nax woo wàllam almuluku li nga xam ne moo di buur yi. Yàlla mi nga xamee ne moom tey saño moom loo ku ko neex, mooy ki nga xamee ne mooy gindi nit ku ko neex. Yàlla moo may jox na ma loo xamee ne mboolem buur yi duñ jublu mukk sama wàll, Yàlla tàggatal na ma leen. Moo tax mu ne moom loo na ma loo xam ne lay sa tan woo diit di ko jublu ndax waxu wàllam moom Sëñ Tuuba almuluku mboolem xeeti buur yi de. Nafa dàq na allah in ko ñu rëbb ko wa nafa dàq na allah daa am mboolem noon yi. Man Yàlla mi nga xamee ne saaku màng na leen li si waaye ñi jëm ci kurun man wa daa ak seeni jàngoro de. Yàlla dàqal na ma ko ñu rëbb ko te mooy Iblis laxmatullah alayhi. Fu ñu tuddee yonent bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam, fu ñu tuddee Iblis nga daal di nag ñambaas ci laxmatullahi alayhi, ndax cër boobu mooy cëram. Yonent bi nag fu ñu ko tuddee nal sallallahu alayhi wa sallam, fu ñu tuddee Iblis na laxmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla doole mbugal rëbb. Yàlla dàqal na mboolem noon yi ma jël si woon ci Mbàkke Baari dajeeg man jéewal. Yàlla dàqal na ma leen. Yàlla mi ma leen dàqal mooy ki leen màng ñi daw jëm ci kurun man te dootuñ ma jublu mukk ak seen jàngoro jañ amee yépp te seen xol yi ak seen jëmm yépp jàngoro weddi Yàlla ja. Yàlla dàq na ma, dàqal na ma leen ñi jëm ci kurun man de. Xibaatu man mayu ka nga xamee ne malaka ni moo moom loo alqur'aana alqur'aan raamat sàkku na sukóor yi samay cant wa aana te jot na ca dëgg-dëgg nag sukóor yi samay cant sax nag mu ko deful itam jot na de. Nee na may Yàlla mi nga xamee ne moom loo alqur'aan may ma defal may ci boppam ñooma woon na ma Sëñ Tuuba kaay nga sant sa boroom. Dégg nga de, kaay nga sant sa borom, bul am lenn looy déngi-déngi, ñëw rek gaaw te sant sa borom subhaanahu wa taala. Waaw, moo tax mu ne jot na ma sant Yàlla. Kon li tax muy sant Yàlla, li tax mu ne jot na ma sant Yàlla mooy lii de, mooy may suñ borom ci boppam ñoo ko woo de ngir mu ñëw sant Yàlla. Kon loolu lu mu war a def la de, loo xam ne amul benn sikk sàkk ne da ko war a def moom Sëñ Tuubaa de. May Yàlla yi ku ñu woo ku ne war ngaa fas yéene nag di ko sant de. Yàlla ku muy defal ay xéwal ku ne war ngaa fexe nag heure bu ne nga di sant sa borom subhaanahu wa taala, ndax sant ci la lépp nekk. Ndëxañ teef yëpp, mboolem xeeti yiw yi, mboolem xeeti ngëneel yi, suñ borom mu ngi ko dencal ay jaamam ci ak sant de. Moo tax mu ne gëj naa ne bu ngeen santee rek ma dolli leen de. La in sakartum la asidanakum, waaye wala in kafartum wa in asaabi la sadidun de. Ko loolu lu ci màgg la. Léegi nag la mu waxoon ne xasidi gi mooy tardul waahidil qahaaril jalili al muwajju ila seytaani al xuruuri ad dalili. Ba muy tàmbali xasidi gi dañu woon xasida gii de mooy dàkku Yàlla muy kenn tey notaakoon bi tey aji màgg ji, moom mi nga xam ne moo jëmale ci kaw seytaane may waraakoon ba ka nga xam ne aji sànku la de, muy seytaane. Léegi nag mu ne bilaa tasliitin ci lu muy xërtal say an dara minhu ca moom ala sayin ak ci ak lëf lu man di doon mi nii ci man de.
Abadan te bu faw. Walaaw te Yàlla wakiilun aji seede la alaamaa nuqul ci kaw lii lépp nga xam ne wax nan ko de. Yàlla daal dàq na seytaan te dootu ko xirtal mukk mi dalaat sama kaw ak lu man di doon rek, seytaane dootul ñëwaat sama kaw. Te nee na lii ma wax ci xasida gi yépp na Yàlla defal na ma ko, teqale sama digganteeg seytaan, teqale sama digganteeg noon yi, moom loo ma alquran may ma may yoo xam ne heure bu ne damay sant borom bi subhaanahu wa taala. Nee na Yàlla seede na ko de, bu ngeen ko weddi itam Yàlla moom seede na ko. Allahuma yow sunu borom salli Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad alfaati mooy ajiw bi lima ñeel la nga xamee ne uxliqa tëjuwoon na fi, wal xaatimi mooy aji mottali lima ñeel yonent yi nga xam ne sabaxa jiitu woon nañ fi, jiitu woon nañ ko fi. Naasiri làq mooy ki dimbale dëgg bi làq jaari ko ci dëgg, wala di mooy aji gindi mi def fi ila siraatika jëmee leen sa yoon wi al mustaqim wi aji jub. Wa ala Ali julli gi na ñëw ba ci waa kër ña këram ña xaqa qadar yi dëgg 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 dara jaam na tollu noonu, wa miqdaar yi ak dayoom ba tolluwaayam ba alasim bi aji màgg. Muy ni salaatul fatiha. Mu ne yow sunu borom maa ngi la ñaan Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turo mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne mooy ki fi hubbi li tëj woon diggante yonent Yàlla Isa. Isa mooy baatinu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diggante yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad lu mat 600 at ak lu teg, daanaka tuurante deret, def lu bon, jëf ju bon rek. Diggante boobu dafa tëjoon ba yonent bi ñëw nag ci la tijjeeku de. Kooku mooy kuy hubbi li tëjoon, ndax la ñuy wax fatara de, dégg nga de, mooy diir boo xam ne suñu borom dafa yónni ab yonentu, yonentu boobu bay ko fa, mu toog ab diir bu yàgg te yónniwaatut benn yonentu. Ba yonentu bi ñëwee nag mooy ki ubbi li tëjoon, waaye ki mooy ki mottali, mooy ki tëj. Waxaati ma nabiyyiina wa kaana laa bi kulli shay'in aliiman. Keneen beneen yonentu kenn du ko jox xam-xamu nu boo di ko yónni ci benn pénc wala dëkk. Yonent bi moo tëj mboolem yonent yi de, mooy aji mottali yonent yi fi jiitoon, waaye mooy ki dimbale dëgg jaaree ko ci dëgg, waaye mooy gindi nit ñi jëmee leen sa yoon wa nga xam ne wu jub kocc la te moo yor siraatu mustaqim. Mooy julli gi na ñëw ci waa këram na toll ni dëgg-dëgg dara jaam, julli gi na toll noonu. Kooku kenn xamul kon salaatul fatiha wàccuwaay bi nu mu toll, waaye dayub yonent bi dara jaam ak tolluwaayam fa Yàlla martabaam, te loolu kenn xamul ko. Benn daraja yonent bi rek buñ ko wàccoon ci kaw suuf mbindeef yëpp mën nañuy gëlëm de, dégg nga de. Waaw, kon mu ne xaq qadri yi dëgg-dëgg darajaam bu miqdaar yi ak tolluwaayam bi alasim bi aji màgg de, dégg nga de. Yow sun borom wàccaal Yàlla na nga def bi jaay yi ci daraja yonent bopp salla Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji ko Ali ci yonent bi wasallama ta nga dolli ko wóolu de. Yàlla na nga def xuruufal basmalati, xuruufi basmalati mooy bismillahi rahmaani rahim, jaalibatan muy aji bijji ilee jëmee ci man kullama lépp loo xamee ni uhibbuhu danaa ko bëgg fii dunya ci fii ci àdduna wala axirata ak àlaxira. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindeef yi. Yàlla maa ngi leen ñaan di ko jaaree ci darajaay sa yonent bu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci moom ak i sëlmal. Li ma lay ñaan mooy xuruufi basmalati yi, mooy baa gi, siin gi, mimara gi, alif gi, laam gi, laam-laam gi, asaxeer gi, ba bismillahi rahmaani rahim jeex, ay xuruufam yépp mu may bijjal, dama indal lépp lu may bëgg ci àdduna ak àllaaxira, lépp xuruufi basmalati di ma ko indal de. Kon loolu barke la de. Bismillahi rahmaani da bëri ay ngëneel di ko wax. Waxoon naa ne di tàmbale looy tàmbali waxee bismillahi rahmaani rahim, loolu looy wut lu ne te jaaxle ci am mën na la ko indil de. Moo tax mag ñi dañ ko fonkoon loolu. Léeg-léeg bu ñu amaan lu dëgër dëgër sax, moo tax boo gisee dara du laan leen jafe, mooy tàmbali gi ñuy tàmbali bismillahi rahmaani te fonk rek. Nit koy tàmbali ak looy mën a tàmbali, bay dugg sa place wax ko, bay génn sa place wax ko, looy def wax ko, loolu de fa tabaarakallaahu da nga ci génn de. Ala na nga cee génne mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye looy dugg te waxoo bismillah, rëccute mën na la caa fekk de. Da nga def xarafu bismillahi rahmaani rahim mooy bijjël lépp lu may bëgg duna ko àllaaxira. Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom bindeef yi. Awon su daan ma muslu bilaay ci kàttanu Yàlla mi ne seytaan ci seytaane arajim kadi ko njëm wali sirmandi Yàlla. Wa inni man ohinsa danaa ko muslul bi ci sa kàttan wa suriyata ak njabootam mi ne seytaane ci seytaane arajim kadi ko njëm wali sirmandi Yàlla. Rabbi yow sama borom awon su danaa muslu bi ko ci sa kàttan min amasaat sayaatiin ci jax-jaxe sayaatiin yi. Waaw won su danaa muslu bi ko ci sa kàttan rabbi yow sama borom an yax duroon walif ñuy teewee sama mbir de. Yow suñ borom na nga xam ne maa ngi muslu ci sa kàttan nga musal ma ci seytaane bi nga xam ne dañ ko jàmm walis yërmande sa yërmande, nga xam ne danga ko dàq mu walis yërmande. Maa ngi koy muslul nga musal ma ci.
Waaye nga musal ci itam sama njaboot itam, nang leen ci musal, ñu mucc seytaane de. Yow sama borom, maa ngi muslu ci sa kàttan ci jax-jaxe sayaatiin yi, moo xam insi ak jinni de. Maa ngi muslu ci sa kàttan, yow sama borom, seytaane bu mu am ci man benn wàll, bu mu teewee samay mbir de. Lépp lu may def, seytaane bu mu ci am benn cër. Bismillahi, sos na ma sama wax.